Adjoint dem wuti ay partenaires, indi jébbal ko mairie bi pour képp koo xamante ne tey yaa ngi dëkk ci Guinaw Rail, mbënd mi war laa sonal, nga génn ci. Kon damay ne ngàcce ngaalaama El Hadj Guèye, ngàcce ngaalaama adjoint yi. Guinaw Rail balaa muy mën a baax, doom Guinaw Rail ñoo ci mën a jàpp. Buñ si jàppul du dem. Ku nekk nag mën ngaa jéem, waaye il faut ñëpp jàpp si mu jëm kanam. Ku nekk fi nga nekk am na ni ngay doxalee rek, lépp day sotti. Ci wàllu canalisation yi nga gis nii, les gros œuvres là, nee naa la kooku domaine état la te ñu gisi, ndax man dem naa ñi nga xamante ne tey ñooy defar lii mooy CSE, dem naa ba seen bureau, mais pareeguñu. Nawet bi moo tax sax gars yi peut-être xaw a arrêté moo tax. Mais tey boo seetee ba seet, yaakaar naa Gorée ñëpp xam nañ ko, mais ku dem Gorée tey da ngay xam ne dëggatoo fa coow, ndax at bu nekk yaakaar naa yow sax da nga fa doon dem, waaye Gorée ren yaakaar naa dëggoo kenn ku ne ni ki Gorée am na jafe-jafe. Mbir mi dina egg bu soobee Yàlla, dina egg. Ku nekk dafa am yow li ngay bëgg a doxalee, te mbir mi ñu ñëpp a ko bokk, parce que soo jàppee ne diw mu ngi ci, mu ngi koy defar, mu ngi baax, affaire baa ngi dem, ndox baa ngi dem, nga ne noo xaaral ma def ci loo xamante ne dina tax ba ndox mi du dem, nga jàpp ne yow li ngay def noonu man ngay yàqal, wala équipe municipale bi ngay yàqal, wala ñiy reyante, agent yi ñiy reyante ñoom ngay yàqal, mais sa bopp ngay yàqal. Te loolu gis nañ ko fii, ñoo xamante ne ñoo ko tey jàpp nañ bu ñu ko defee rek ñun ñoo échoué. Décision yi nga xam moom lañ jël, am na arrêté bu ñu génn, envoyé nañ ko délégué de quartier yi, ñoom ñëpp teg nañ ko seen loxo, xamal nañ leen ne fexe leen ba li nga xamante ne mooy caniveau yi, nit ñi fexe ñu entretenir ko, bañ si sotti ay mbalit. Lii du pour mbalit. Bàyyi nañ sax ñeneen ñi di jël seeni kii, nu mu tudd, ndox yi ak yooyu sax di ko si sànni. Mais boo xoolee ba xool kii, c'est réservé uniquement aux eaux pluviales.